Lieu de culte yi, maanaam muy mosquée ak église yi, ni ko nit ñi daan fréquenté bi mbas mi duggee ci dëkk bi ba ak léegi nii dafa néew. Ci loolu lañ tënk benn activité tuddee ko aar suñu mag ñi. Aar suñu mag ñi nag, li ko tax a jug mooy fexe ba fépp fu nekk lieu de culte ci biir Thiès Ouest, à savoir mosquée yi ak église yi, ñu nettoyer ko, désinfecter ko, ba pare jël ay kits sanitaires jox leen ko pour ñu mën a def suivi bi. Tàmbale nag tey, maanaam dañ koy def ci ñaari week-end sax activité bi, incha Allah. Loolu lañ bëgg nañ ko def ci ñaari week-end. Tey la ñuy commencé, mooy week-endu 17 18 bi ak week-endu 24 25 bi. Tey nag Sofraco la ñu njëkkee, mais fii may wax ak yéen nii mi ngi Mbour, ñi ngi Mbourkat. Si biñ xëyee suba fa lañ njëkkee, pareeguñ fa sax, mais ñu ngi nii Mbourkat. Tey bëgg nañ def daal ba au total tey si journée bi bëgg nañ def 4 mosquées, incha Allahu rabbi. Thiès Ouest nag daanaka 19 quartiers la. Daanaka quartier yi dinañ xool mosquée yi nga xam ni fa la nit ñi ëpp lu ñuy nekk, église yi nga xam tamit fa la nit ñi ëpp lu ñuy nekk, ñu dem fa nettoyer ko, désinfecter ko, jox leen ay kit sanitaire aussi, incha Allah. Nag liggéey bi, Yàlla dogal na bi ma ko sosoo, gis naa ci ay bonne volonté yoo xam ne wax dëgg Yàlla sawar nañ pour jàpp ci, ñoo xam ni ñi ngi nekk Dakar, ñenn ñi tam ñi ngi nekk Thiès, ndax Yàlla dafa dogal bañ duggee ci langue politique ba léegi tissé nañ ay relation ak ay nit ñu baax ñoo xam ni lépp loo xam ni teg nañ suñu tànk pour bëgg ko def rek, am ñoo xam ne dañuy ñëw jàppale ñu si. Waaw, budget bi fi mu toll nii, pour xayma bi, pour moo joxe ko dina xaw a jafe, ndax dañuy door a door, te ku xam programme ni muy tënkee mën nga ko wax benn montant, mais ñu dem ba ci biir mu am lu ci changé. Mais bëgg nañ daal buñ jeexee lay bu soobee Yàlla ñu woowaat leen ngir ñëw ñu toog ak yéen waxtaan, wala ñu def ko suñu page Facebook, xamal nit ñi ni buñ ko dooree ci lii lañ ko commencé woon, Yàlla dogal na ci lii lañ ko lii lañ ko terminé, diw ak diw jàppale nañu ci bu soobee Yàlla. Ñi ngi liggéey nag wax dëgg Yàlla, ndax Ouest moom amuñu lu dul moom. Ñi ngi liggéey te gëm naa ni loolu bu jotee dinañ ci woote waat tamit, comme ni may wax rek, waxtaan seeg nit ñi, xamal leen ni lii mooy suñu mbëbët. Mais xar kanamu Ouest daal bëgg nañ wax dëgg Yàlla ñu changé ko, bëgg nañ daal jox ci beneen, jox ci ay jéego yoo xam ni Ouest dina changé xar kanam. Fi ma toll nii nii nekk ma ci benn parti fi mu toll nii moom Bamba moom wax dëgg Yàlla.
Ah, dañu la gis nga nekk ko ci parti jamono yi, kon mouvement boo créé ko, mouvement bi di nga ko mën a tuddee.
Ba léegi nii créé wu ma mouvement, créé wu ma parti, parce que dafa am ci parti yu ma jóge woon. Bi ma ci génnee damaa toog seetlu di doxal sama yëfu bopp. Bu ñu demee ba jëmmi jamono tamit, bu ñu yoree ba war a dugg ci parti wala ñu dugg ci mouvement, bu boobaa tamit incha Allah dinañ jël suñu responsabilité, woo nit ñi, wax leen, xamal leen ni ñun de bi ñu jugee ci parti def toog seetlu, dugaat nañ ci diw te ñi ngi liggéey ak moom, wala ñu def créé nañ suñu mbiri bopp te ci lañ ci fas yéene liggéey, incha Allah. Liggéey bi biñ ko commencé, dañu am benn société bu ñu booleel à Thiès, parce que tamit ñun Thiès lañ am. Bu ñu sañoon lépp lu ñuy defee ci waa Thiès lañ koy defandool. Waa Thiès la ñu jël société boo xam ne mi ngi nekk ci biir Thiès di liggéey ci jëm ci nettoyage ak di désinfecter. Ñoom lañ jël ànd ci ak ñoom di ko liggéey. Bii nag man mën nañu mooy activité bi ci njëkk ci projet bi. Fan yi di ñëw am na beneen bu ñu bëgg a dalal bu soobee Yàlla, bu ñu paree ci biir xayma ko ba pare, am na boo xam ne tamit bëgg nañ ko def, incha Allahu rabbi. Waaw, boobu tamit mën nañ ko wax ndax dafa am ay sëg yu fi nekk yu mel ni Madoki. Boobu am nañ yëg-yëgu bu soobee Yàlla ni buñ jugee ci activité bi bëgg nañ ko song, parce que nawet lañ jugee, xam nañ ni sëg yi dañuy dem looy am ay ñax ak yooyu noonu. Bëgg nañ bu soobee Yàlla buñ jugee ci activité bii nii dem fa bay ko bu soobee Yàlla. Xam nga lieu de culte yi ay mag ñoo koy fréquenté, te dafa am benn kilifa écrivain bu mag bu am solo lu mu waxoon ci mag li muy représenté fii ci Afrique. Dem ne bani mag Afrique, mag mu wàcc liggéey dina mel ni bibliothèque bu wàcc liggéey, maanaam bibliothèque boo xam ne tey ji dañ koo lakk. Kon dayo bi mag am, ñun ndaw li ñu war mooy sàmm leen, aar leen ba ñu toog mën ñu gunge. Bu soobee Yàlla Bamba moom dina yënguwaat fan yi ci yeneen activité bu soobee Yàlla. Sant waa Thiès tamit di leen gërëm, rawatina waa commune ouest bi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, parce que buñ la tànnee ba def la conseiller municipal, li la war mooy fexe ba askan wi lépp loo xam ne ñi ngi koy jooytu wala ñi ngi koy bëgg nga taxaw ci def ci kéem kàttan. Ñi ngi sant ñëpp, waa Thiès yëpp, rawatina waa commune ouest nag.